Ayca mbokk yi, yeewu leen ak jàmm. Xibaar yi ñu fas yéene ko door rek mbirim immigration irrégulier bi nga xamante ne si ni nag nemmeeku nañ ko ci askanu ko suñu gaal fële ca Kayar. Ñu daal di fay jàpp 84 candidats yu nga xamante ne si ni pare woon nañu pour daal di jël li nga xamante ne si ni nag mooy mbëkk mi Barça wala Barsaq. 84 ci ay nit yu nga xamante ne si ni nag dañoo daal di fas yéene woon a jël mbëkk mi la ñu teg loxo fële ci Kayar. Patrouilleur bu haute mer bu marine nationale sénégalaise moo daal di teg loxo ab mbëkk mu nga xamante ne si nii nag ñoom ñooñu dal pare woon nañ nag pour daal di jël yoonu Barça bekk wala Barsak. Ba tax na nag ñoom ñooñu sax nag ba ñu nee nañ ba ñu leen laajee lañ nag foofee la ñu déparé ci large bu Kayar, maanaam sax ñoom soreeguñu woon ca la ñu leen nag teg loxo. Fi mu ne nii nag jël nañ leen ñoom ñëpp yóbbu ko ca ne fa nga dëkk, wala sax nag ñu jël leen boole yóbbu Ndakaaru Njaay, jox leen ña nga xamante ne si ñooy waa service compétent ngir daal ñu daal di saytu ana ñooñee fan nañu dëkk, wala bu fekkee daa am lu nga xamante ne si dañu leen koy daan ci violation wàllum loi bi rek ñu daal di leen di koy daan. Lu ci mënti am ci loolu daan ci ñëw, ndax it yàggul dara fëri ca Saint-Louis it jàpp nañ fa presque 19 personnes, ñoom it ñu amoon li nga xamante ne si mooy yéene dem, ndax it jàpp nañu fa moteur, jàpp fa li nga xamante ne si mooy pirogue, 20 litres lu nga xamante ne si mooy essence. Li doon wund que ni nag ñoom ñooñu daal dañoo pare woon rek pour daal di songu li nga xamante ne si ni nag mooy ndox mi. Lu ñu ci am rek daal di jël. Mu mel ni loolee mu ngi gën di bari nag ci askanu ko suñu gaal, waaye nag fan yi dafa mel ni dafa gën a nag daal di takkarnaas. Waaye daal ña nga xamante ne si nag ñooy patrouilleur de haute mer bu marine nationale sénégalaise ñu ngay def liggéey bu am am solo. Waaye askan waa ña nga xamante ne si nag ñooy autorité locale ñu ngay wax ni nag képp ku gis rek lu nga xamante ne si da nga suspecté ni que ñii dañoo bëgg a dem, na nga leen daal di boole. Soo leen boole rek ñoom ñooñu daañu ci nag fas yéene taxawa. Ba tey cay xibaar sax nag mbirim sàcc daal di am fële ca kanamal banque bu nekk fële ca Touba. Nee nañ nag juróomeelu suspect ba fi mu ne nag waa sûreté jàpp nañu leen, sûreté urbain bu Dakar sax nag ñoo daal di def lu ni mel. Nee nañ nag benn nit ba ñu doon wër wër bu yàgg yàgg ci nag li nga xamante ne si mooy ab vol, maanaam daal càcc gu mitti bu amoon foofee ca Touba. Nee nañ nag tolloon ci xaalis 59 millions, 59 millions ci ay koppar la ñu fa sàccoon. Ba tax na nag ñu jàppoon ci ay nit doon wër ka ca des. Fi mu ne nii nag nee nañu jàpp nañ ko moom M Dia moom mi nga xamante ne si nag wër nañu ko wër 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 ba tas. Fi mu ne nii nag jàpp nañ ko. Nee nañ nag moom daal ab membre présumé la ca bande criminelle bu nga xamante ne si ñeenti nit lañu. Ñoom nag dañu leen a jàppoon pour association de malfaiteurs, vol en réunion multiple, waaye it commis avec violence, ndax daal ñoom ñooñu ay armes blanches ak ay liquides yu nga xamante ne si nag dafa toxique la ñu doon yor di ko sàccee. Bu ñu taseeg yow rek daal di lay yàq sa àddina. Ñoom loolu lañ doon def. Ba tax na nag ñeenti nit ñi ca la ñu jàppoon, moom moomee nag tëwoon na ginnaaw ba ñu sàccee foofee nga xamante ne si nag ci kanamal banque benn nit ñu sàcc ko lu toll nag ci 59 millions. Fi mu ne nii nag ca la ñu ko doon wër, waaye fi mu ne nii nag mu mel ni teg nañ ko loxo, ndax nag yëf yooyu mu nga xewoon ci 2024 avril. Mu mel ni atu Yàlla ñu nga koy wër. Fi mu ne nag ñu nga koy dooraa jàpp ñoom ñeent ñëpp nag ñu fas yéene leen a defeere di leen toppee lëkkaloo di defi ñaawteef, waaye càcc gu bari gu nga xamante ne si dañuy lëkkaloo di ko def, waaye it ñu ànd ci ak xadar gu mitti mitti, ndax daal violence ga ñu àndal di utiliser li nga xamante ne si mooy ngànnaay yi ñuy daal di tere ay jàmm, waaye it di utiliser li nga xamante ne si ni nag mooy ay liquide ndox yu mel ne xemee ki eau de javel yu nga xamante ne si bu ñu la ko xëppee yow moomee doo xamati rek fan nga nekk, te it loo yoroon rek da nga leen koy joxam. Police it di mobiliser wu di woote rek ne képp ku nga xamante ne si gis nga loo xamul rek daal di woote ci seen numéro vert wala nga woote ci 17 800 wala 00 12 12. Nee nañ daal boo leen woowee rek, même bu dee anonymat sax nag, ñoom ñooñu dinañ génn daal di lay taxawu bu baax a baax. Ñu waxit la xew fële ca Ngaparou, benn charlatan moom moomee moo daal di blessé benn gendarme, daal di dagg ci ay baaraamam lu toll ñeent. Waaw, ki nga xamante ne si ni nag mooy gendarme boobee di Sayar Ba, moom moomee nag nee nañu ci service en brigade bu nekk foofee ca Saly la daal di nekk, Saly Portudal. Moom moomee nag nee nañ daal dee sax bakkan ba naroon a daal di rot ci ab mission bu nga xamante ne si ñu ngi ko doon amal foofee ca Ngaparou. Nee na daal ñaari cambrioleur la ñu doon wër ba daal di xam ni nag ñu ngi ca kër charlatan boobee ñu naan Oka, ngir nag ñu daal di dem ne dañu leen fay jëli. Waaye charlatan boobee toll ci nag 50 at, 74 at, mooy 74 ans. Moom moomee sax nag moo ko bëggoon a rey, ndax daal ba mu séenee ñooñee ñëw mu làkk ña nga xamante ne si ñooy sàcc yéene nag duñu génn këram. Ñooñee bëggoon a négocier, waaye daal ca fajar googee nga xamante ne si nag ay boori 7 waxtu la ca la nag daal di jël li nga xamante ne si ni nag mooy arme blanche ba mu yor, maanaam nag jaasi ja, commencé nag di leen ko cor. Ca la daggee ñeent ci ay baaraamu moom Sayer moomee di gendarme, te fekk ñaar lañu woon ñoo duggoon ngir daal di waxtaan ak Nee nañ daal fi mu ne nii nag, ginnaaw sax nag ba mu defee loolu ba ñu yóbbu ko tribunal, moom la mu wax daal nee na nag dafa jàppoon ni daal ñii dañu ko bëgg a cambriolé, ndax daal ay defkati ñaawteef la, ndax heure bi nga xamante ne si nag fajaru nañu ko ñëw ci këram, moom daal dafa def li nga xamante ne si mooy légitime défense. Ba tax na daal fi mu ne nii nag nee nañ daal li mu def moom moomee moo ko daal di tey. Ñu ngi koy nag ne daal na daal di joxe li nga xamante ne si nag mooy ndàmpaay lu toll 100 000 francs ci suñu ay koppar, waaye nañ ko tëj 3 mois ferme, ndax daal mérito na ko, waaye daal na joxe 800 000 pour ndàmpaay. Waaye fi mu ne nii nag nee nañ nag 3 mois yi moom dina ko fas yéene tëdd. Loolee la tribunal bi daal di wax, waaye 200 000 francs la ñu daal di d'accord ni nag na ko daal di joxe ndàmpaay ki nga xamante ne si nag mooy Sayar. Ba tey sax nag cay xibaar, sàcc it daal di am fële nga xamante ne si ni nag mooy Ngeexoox, ndax daal benn ku nga xamante ne si ni nag policier la di agent nekk foofee ci aéroport international Blaise Diagne, moom moomee moo fàtte ab portefeuille ca boutique foofee ca Ngeexoox. Ginnaaw bi mu fa duggee daal di fay jënd ay yu tuuti rek nag, bi mu fa fàttee loolu daal ba daal di dem, kenn ku ñu naan MA Ndiaye, moom moomee nag jaaykatu soow pur la, moo dugg ca la nga xamante ne si ni nag mooy boutique ba, daal di gis pochette bi, daal di koy roñ ndànk rek dugal ci pochette am. Mu mel ni moom moomee sax nag ku siiw la ca localité boobee ñu nekk. Nee nañ nag la nga xamante ne si ni nag moom la xamul woon mooy que ni nag caméra de surveillance boutique bi ñu ngi jël li nga xamante ne si ni nag mooy scène bi. Naka noonee nag ba mu demee daal ca këram, ci la daal di ibbi li nga xamante ne si ni nag mooy portefeuille policier boobee, daal di cay jël koppar dugal ci poche am, dem jaay la ca des ak ay carte policier bi mu dugal ko ci li nga xamante ne si nag mooy suufu matelas. Waaye daal bañ toogee nag ba boori benn waxtu rek, 1 heure ci suba gi, ki nga xamante ne si mooy policier bi daal di gis ni que ni nag moom moomee ñàkk na portefeuille am. Ca la xam ni nag ca boutique boobee mu duggoon fa la ko rek daal di fàtte, mu daal di fay dellu. Bi mu fa delloo nag, borom boutique bi daal di koy wan li nga xamante ne si nag mooy caméra de surveillance yi. Ci la ñu gis nag moom Njaay jaaykatu soow boobee nag muy jël li nga xamante ne si mooy portefeuille bi di ko dugal ci biir poche am. Ba ñu demee këram sax nag perquisition bi, ca la ñu fekk li nga xamante ne si nag mooy yëf ya ca suufu matelas ba. Naam nag fekk nañu ko fa, delloo na ko, baalu na, waaye it mujj ñu ko baal, dañu ko nag daal di mujj yóbbu ca tribunal d'instance bu Mbuur. Naam nag nangu na ni moo daal di def lu ni mel, waaye daal nee na dafa nag ruusoo na delloo yëf yi, ndax daal fi mu ne nii nag li nga xamante ne si nag mooy carte bi mu ci gisoon moo ko tiital. La lu ci mënti am rek, 6 mois ak sursis la ñu ko daal di condamné foofee ca tribunal bu correction bu Mbuur. Coowal héritage li nga xamante ne si nag mooy Cheikh Béthio Thioune daal di ñëwaat, ndax nag benn ci doomam yi moo daal di porte plainte kenn ci jabaram yi. Ginnaaw nag 6 at, nee nañ nag bi mu wuyjee boromam, moom Cheikh Béthio Thioune moomee di guide religieux des Thiantakoun, nee nañ daal coowal suuf daal di dox ci diggante doomam boobee ñu naan Seydina Saliou Thioune ak kenn ci ki nga xamante ne si ni nag soxnaam la woon, ñu naan ko soxna Déthié Pène. Nee nañ daal coow li ca parcelle bu nga xamante ne si nag mu nga foofee ca Touba Njaareem la woon. Nee nañ nag ku ci nekk rek da nga ni ki nga xamante ne si ni nag moo fi daal di bàyyeekoo di Cheikh Béthio Thioune moo la ko daal di mayoon. Ba tax na nag ki nga xamante ne si ni nag mooy doom ja moom indi na ay papier yuy firnde ne que nag ab propriété la daal, acte de propriété la. Waaye daal ki nga xamante ne si nag mooy veuve bi moom moomee daal nee na daal 2014 lañ ko mayoon yëf yi publiquement, nit ñi mënees nañu kaa séede, waaye amul benn papier bu nga xamante ne si ni nag indi na ko. Ba tax na nag fi mu ne nii nag nee nañ daal 6 mois de prison ferme wala nag 6 mois de prison ak sursis, maanaam du ko tëdd la ñu daal di daan soxna Déthié Pène moomee ngir occupation illégale. Fi mu ne nii nag loolee la ñu ko fas yéenee daan wala loolu la ñu proposé ngir nag ñu daal di ko koy daan. Coow la nag mu nga daal ca loxol yoon niki 15 juillet bi la ñu dëgmal la ca weer wi ñu jëm, ci la ñu fas yéene nag daal di atte, xool nag ana kan rek moo ca daal di fas yéene am dëgg. Ay ca mbokk yi, lii moo fi rusandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn dalu jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen ci lu ngeen nekk, bàyyi yéen a ngi ci jàmm. J'espère que yéen a ngi ci jàmm bu baax a baax. Tey nag fait divers bi ma leen indil xaw na xoromu tuuti, parce que benn waay moo daal di porter plainte jabaram ak faru jabar ji. Waa ndaw si daal moom mu ngi xamanteeg far bi nag, nee nañu ci course Jakarta yi, parce que far bi borom Jakarta la. Bi mu koy yóbbu nag ci la ñu xamante, ñu échangeante numéro et tout, ñu commencé di waxtaan ba génn commencé di ci am. Xaw ma nag waa ji moom xam na ndax ndaw si amoon na jëkkër ou pas. Léegi nag bi ñu commencé di waxtaan, di def yëf, di def yëf ba commencé di gisante, ba jëkkër ji gis ni nag, jëkkëri ndaw si gis ni que kii mu ngi commencé di ko tromper, moom boole ci ay waxam daa waaxu ba fa mbaxane doonee benn. Moom ful la bu doon ñeneen ñu nekk fii di la di rayante, di la dóor, di xaawi sa sutura wala dara. Bon, xaawi sutura sax du ma ne amu ci, ndax nag ni mu ko porté plainte xaawi na sutura, mais bu doon ñeneen nañ fi nekk di dóorante wala di saagawante, Wala di fase wanteeg yooyu noonu. Moom dafa dem ba fa mbaxane doonee benn, mu jébbal fa plaintam, ne leen nag relation extra conjugale bi nga xamante ne si sama soxna mu nga koy amal du dëgg de yoon. Ñu woolu soxna si, woo ki nga xamante ne si ni nag mooy borom jakarta bi. Moom bi ñu ko woowee nag, moom mu ni moom borom jakarta bi mu ni moom ndaw si moo ko topp di ko harceler, patati patata. Préciser wul benn yoon it nekk ni xamul woon ni dafa am jëkkër, loolu waxu ko, je sais pas nag. Mais ndaw si moom nee na borom jakarta bi daf ko jox ab bague, mooy jaaro yooyu ñu takkalaat. Nee na nag daf ko koy jox, mu commencé tàkkali kook sagowam, affaire yooyu. Ndaw waa ji nag weddi na ko mu set, nee na moom joxu ko benn yoon li nga xamante ne si mooy jaaro bu am dara. Nee na mu musu ko jox dara, ndaw si moo ko topp di ko harceler, di ko def lii, di ko def naaw yi génn, di ko woo, affaire yooyu noonu. Sama gars yi, ñu ngi fan nag ci àdduna bu jigéen ñi demee ba fi mu toll nii nëbbatootuñu, làkkatootuñu. Nañu delloo si xel yi tamit. Lii tamit doy na waar de. Yow ku jigéen ki, man waxuma sax ku góor ki, parce que góor ñi daal mu ngi noonu rek ñoom moom. Ngeen baal ma sama xarit yi, yéen, man majoritairement sama xarit yi ay góor la ñuy commandé fi surtout, mais tamit des fois dafa am benn côté égoïsme boo xamante ne si mu ngi ci yéen, parce que dañ ciy gis ñoo xamante ne si nii visu jabaru jàmbur la ñuy am. Am na benn waay bu ma gisoon ñu ni moom visu ku ëmb la am, bu gisee jigéen bu ëmb rek day tàkkale ko ak sagom, dafay bëgg di sekk ak yow. Ma ne ko moom est-ce que du takk ñeenti jabar, ku ëmb jox sa morom, ku ëmb jox sa morom, ku wasin balaa nit ki di wasin mu ëmbal keneen ki. Ah mais tamit dafa doy waar, lii kenn xamul mu doon, moo gën ngay siif yeneen jabaru jàmbur yi. Léegi nag am na ci ñoo xamante ne si ni danga laan la am naa jëkkër, ñu ni la xar mu am buuma neex a woo mat. Xam nga di la jël di la def ay yëf, ah naan la est-ce que doo divorce ma takk la, di la promettre monts et merveilles, tas loola sa sëy. Xam nga rek te fekk dañ lay xemmem nii rek jàll. Man jàpp naa ne nit lu mu bon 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 jabaru jàmbur nga seexlu ko. Nit lu mu bon bon jabaru jàmbur nga seexlu ko, loolu mooy dëgg. Mais daal bon appétit suur naa li nday di wax moom kenn amu ko ci rek. Yow ku jigéen ki yaa waroon mat, yow ku jigéen ki yaa waroon mature, yow ku jigéen ki yow la ñu waroon laaj sa numéro nga bañ. Yow la ñu waroon a nekk di la wax dara nga fas sa kanam ba mu dëgër, parce que bëggoo ko la ñàkkal fayda, nga respecté statut, sa statut matrimonial. Waaye respecté wu leen mariage yi, da ngeen di bëgg sëy, ñun ñëpp mag ñëpp a yem, bëgg sëy, bëgg sëy ba dugg ci sëy, te alors que xamoo valeur u sëy, xamoo respect bi nga xamante ne si moom nga war a am envers ton partenaire. Nañu bàyyi xel lool bu baax a baax mbokk neen, parce que man lii ma commencé di gis fii nii doy na waar lool. Dañoo commencé mel ni dañoo normaliser lii di njaaloo ak lii di am jëkkër am far, dañ ko mel ni ku ko commencé normaliser. Parce que man la fois passée lii ma gis nii, benn pa doon ko proposé benn histoire bu réel bu am. Mu ni moom mënul satisfaire jabaram parce que xale la takk, mu ni chauffeur bi na koy satisfaire, mu koy fay ay millions yu dul jeex. Chauffeur bi gore bañ na ko man jabaru jàmbur duma ko laal. Parce que maanaam moom paa bi tey jii nii ñooy takk na xale, xam na nee na voilà mënul ko dara, mënu ko satisfaire te bëggul mu koy wuti feneen, kon na ko wutal kii. Mais est-ce que ñoom ñu ngi xalaat réellement li nga xamante ne si ñu ngi koy def? Parce que man des fois en fait da ngay sax tiit yow. Da nga mais ban monde la ñu ne, ban Sénégal la ñu nekk? Sénégal bu nga xamante ne si nii mag ñu baax ñi fi la ñu tëddoon, Sénégal bi nga xamante ne si nii def lu baax wax lu baax la ñu xamoon, Sénégal bu nga xamante ne si valeur la ñu amoon. Ñooy xëy di def yenn yoo xamante ne si mel ni duñu ay jullit, mel ni duñu ay doomu aadama, comme si ay bàyyi ma la ñu en fait sax loolu laay wax man. Des fois nga gis ci yu doy waar yoo xamante ne si ay histoire yu ñu lay nettali, yow da ngay sax choqué, je te jure. Ci ñu am jëkkër, ci ñu am jabar. Man góor ñi moo xam naa ne moom booletuma leen ci, parce que fi mu toll nii jàpp nañu voilà am jabar ça ne signifie rien, alors que ni nga amee jabar, ku jigéen ki am jëkkër noonu nga ko war a respecté, moom war la respecté. Parce que tey jii nii boo amee jabar yow doxaan yu yàgg yi sax waru la, parce que yow da ngay sóoraale que yow da nga am jabar, da nga war a sóoraale que yow da nga am njaboot te bëggoo sa tur ñu koy tudd di ko tudd ci yu ñàkk fayda. Bu fekkente ni kilifa nga, kon doxaan gu yàgg ci kaw yow mi da nga am jabar sax warut. Massa nag yow nga am jabar di njaaloo de gauche à droite, feebar yi bari, infection yi bari, ngeen di indil nit ñi ay loraange yu kenn xamul fu ñu koy fajee. Kenn wératul, kenn wératul. Li nekk ci yaram yi nit ñi ne ñu mag moom kenn xamul lu mu doon, parce que taxawaalu bi, parce que perversité bi bari ci réew mi, njaaloo bi bari, sexualité bi jaxasoo bi bari. Nañu yeddaat suñu bopp bopp, nañu xoolaat suñu bopp. Ku ci bëgg takkal, boo demee ba ñeent nga yam, parce que jigéen ñi nee naa leen xool ba fa sa bët yam la. Ku ci amul sago ku ne di nga dugg ci loo mënut, xool ba fa sa bët yam la. Te mag ñëpp a yam, bari nañ dépense, bari nañ caprice, bari nañ lu ñuy laaj. Kon nag ku ci yabu, boo ci amee bu baax nga jàpp, nga toog jàpp sa ñàmbur. Jigéen ñi tamit ku ci am sa jëkkër ju baax nga toog nga jàpp sa ñàmbur, nga sëy te Yàlla tax. Man loolu laa am lu ma leen di wax. Bu ngeen amee nag lu ngeen di Wax ngeen waxama ko ci commentaire yi, mbokkente ne tey ca maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax yéen ñëpp. Nuyu naa leen ku ci ne turam ak santam, ku lim jum. Tey nuyu naa leen yéen ñëpp, macha Allah. Ay ca ñu joxante dig daje rek ba suba, incha Allah.